Fans Fils de Max yaa ngoog. Fils de Max mooy tuus nii, xoolal fans yi. Fils de Max, Fils de Max mooy tuus noonu. Ñu seetaan tuusu Fils de Max, ñu seetaan tuusu Fils de Max, ñu seetaan tuusu Fils de Max. Moo mën a tuus waay. Fils de Max moo mën a tuus waay, moo mën a tuus waay, moo mën a tuus waay. Ah, Fils de Max, ah waaw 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 waaw.
Waa Batista 2 am nga problème. Batista 2 am nga problème. Fils de Max bi daa décidé de. Moo mën a fecc waay. Ak bëri ay fan. Ak bëri ay fan. Am na ku muy waxal de. Max Mbargane lay woo. Max Mbargane lay woo. Ki mooy Fils de Max, mooy bëre Batista 2. Batista 2 bu xam sa cosaan. Fils de Max. Fils de Max jóg na. Fils de Max jóg na. Waaw, waaw, waaw. Ay, fii toj na. Fii toj na. Loo muus muus. Fils de Max a ngoog, loo muus muus. Loolu lay tuuse. Abu Ndiasse ngoog. Ndeysaan. Waaw. Fils de Max la wax. Fils de Max. Waaw, mbëkk mi. Waa Lansar. Waa Lansar. Waaw. Waaw.
Tuus Ada Fass. Tuus Ada Fass. Tuus Ada Fass. Ibra Mbaye ngoog. Ibra, ziar naa la.
Maa lay delloo ziar.
Ibra, noo ànd ak Ada Fass tey?
Non, fi ma juddoo la juddoo ba pare mu doon sama doom.
Waaw.
Kon bis bi dañ ne Fass rek.
Dëgg la.
Loolu moom may indi tey.
Ah. Muy daje Coly Faye de, xale bu dangereux.
Waaw, moom it dangereux la.
Ah.
Nan ñaan Yàlla, Yàlla may ko ndam rek.
Combat bu gaaw nga gis wala?
Non, mën na gaaw, mën na yéex, parce que ñaari xale la.
Waaw. Kooku mooy Ibra Mbaye, mooy andi Gris Bordeaux le 7 août. Kii mooy andi Gris Bordeaux le 7 août. El Hadj, El Hadj, nuyu naa la. Kii mooy mon frère, nuyu naa la. Ada Fass mooy waaj.
Daf may jox Boy Sey numéro 2. Ada Fass daf may jox Boy Sey numéro 2 daal. Am na ay trait Boy Sey numéro 2, le phénomène de Pikine mbooloo ndeysaan. Jox na ma trait wu Boy Sey numéro 2. Xaw ma ndax naa ko gis. Waaw, Ada Fass day xaw a trop Boy Sey numéro 2. Maa ngi seen Djily Mbaye, Djily Mbaye bu Fass ko. Ah, Ada Fass changé na de. Maa ngi seen Djily Mbaye, Djily Mbaye a ngoog. Maa ngi seen Djily Mbaye ci seenaan tuuti Ada Fass. Ah, non, non, non. Maa ngi seen Socé. Maa ngi seen Djily Mbaye moo taxaw nii ndeysaan. Mbokk presse baa ngoog. Damay ñëw Boy Sey 2 daal la may jox. Ah, léegi lamb ji xale yee ko moom ndeysaan. Ada Fass a ngoog, le grand champion ndeysaan, Ada Fass. Oh, dégagement am rafet na. Ah, ndeysaan. Waaw. Ah. Waaw, waaw, waaw. Waaw. Ndeysaan. Ah. Ah. Tuus baa ngoog. Tuus baa ngoog. Djily Mbaye ngoog. Socé ngoog. Fass ba ngoog.
Bitéeli, bitéeli, bitéeli nee na nga teggi ko.
Ada Fass daf may jox Boy Sey numéro 2. Yow Ada Fass du raw la Boy Sey numéro 2. Ada Fass daf may jox Boy Sey numéro 2 rek. Ada Fass daf may jox Boy Sey numéro 2. D'accord nga si wala d'accord aussi? Ah, daf may jox Boy Sey. Waaw, daf may jox Boy Sey de, daf may jox Boy Sey. Taf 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 taf. Daf may jox Boy Sey. Taf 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 taf. Hey, Ada ngoog. Hey, Ada ngoog. Ada ngoog. Moo dégg galañ de. Djily Mbaye ngoog ndeysaan. Oh. Le grand champion Djily Mbaye ngoog. Djily Mbaye ngoog. Ah, Djily Mbaye ngoog.
Tidiane Ngom, le professeur de Lansar, le professeur, ziar naa la.